Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang dellu si di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu jataay yu am solo yi nga xam ne baaxoo woon nañu ko ànd ak yéen talaata bu jot, muy Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu, di Serigne Touba ak gaa yu baax yi nga xam ne ñoo amoon tawféexi ànd ak moom. Bokk yi ñuy góor yàlla yi nga xam ne ñooy boroom jagle ya, ñooy boroom ndombay tànk ya ca seen boroom, ñooy woy ragal yàlla ya, ñooy woy maandu ya, waaye nag suñ doon ay rëbb man nga ne ñooy dànd ya nga xam ne ñoo jam njong la, ndax ñoo am tawféexi jamonoon teg Cheikh Ahmadou Bamba jox ko seen bopp. Bokk it ñu tànn kenn ci ñooñu fas ko yéene waxtaane comme sunu jataay yi jàll, muy Cheikh Ahmadou Diaw Pakha, sultaanul aarifin wa migrafatul gaarifin, malikul nuxaat wal lugawiyin, malikul nuxaat fi tihi saa. Bokk yi nu fas yéene waxtaane jàmbaari Serigne Touba ji nga xam ne nettalikat yi miin nañ aw turam lool ci diggam ak sëriñ bi, waaye diglukati xissa yi diglu xissaay sëriñ bi itam aw turam làgg na ci seeni nopp, muy Cheikh Ahmadou Diaw Pakha, sultaanul aarifin. Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di doomi sëriñ Paate Diaw ak soxna Faati Diouf, feeña jamono ci dëkk boobu nga xam ne moo di Paxa, waaye doonoon ku yéeme. Sun boroom teel koo dimbali, defal ko tawféex, mu nekk tànneef ci biiri bokkam, doon it boroomab cër ci biiru askanam. Waaye ni Serigne Touba baaxoo di ànd ak ñoñam, kenn ku ci nekk barab boo nekk Serigne Touba teg la bët ba mel ni yow dong nga dib taalibeem, rawatina xejj yi nga xam ne dañoo am ab cër lool ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ji. Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di kenn ci ñooñu. Cheikh Ahmadou Diaw Pakha bi mu amee 6 at la haatif wax ak moom. Haatif nag bu nu ko waxee ci arab mooy loo xam ne kàddu gi rek ngay dégg waaye doo gis jëmm ji. Loolee xamal ko ne ko yow jëmm ji demal nga sàkku ji xam-xam, sa mbir ci sàkku xam-xam la nekk. Mu daal di laxas di kër kër yi di sàkku xam-xam, xam-xam jaral ko lu ne, barab bu nekk itam mu dem ca, itte ju nekk itam mu jox ko xam-xam, ba yàlla sun boroom cëral ko ci mu am ci xam-xam loo xam ne géeju na ci ca jooju jamono. Di boroom xam-xam bu siiw, di ko xam ne mbooleem boroom xam-xam yam jamonoonteel ñépp nangul nañu ko ab cëram boo xam ne am na ko ci xam-xam. Waaye itam ba mu demee ba gën a dëgër, haatif ba waxoon ak moom ci ne ko sa mbir ngi ca xam-xam, dellu dikkal ko ne ko yow mii demal wëri Cheikh Ahmadou Bamba, te boo ko gisee nga jox ko sa bopp, ndax sa mbir day ma nga ci ay loxoom, lay jagal sa tey ak sa ëllëg ma nga ci jëmm jooju di Cheikh Ahmadou Bamba. Jamono jooju Serigne Touba mi ngi Mbàkke Kajoor. Cheikh Ahmadou Diaw Pakha daal di fekk Serigne bi Mbàkke Kajoor, Dal di jaayante ak moom. Kon da ngay gis ne bokk na ci as-saabixuuna al awwaluuna yi nga xam ne ñoo jëkk a jox seen bopp Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ànd ak moom ci jamono joo xam ne ànd ak Serigne Touba yombut. Yàlla ca nekkoon ci jamono jooju ci biccingal leen ak xeeb leen ak néewal leen doole ak minorité bi nekkoon nga xam ne bariwu noon ci réew mi, am sax ñu leen di xeex ñoo xam ne seen bokki bopp lañ, ñi ànd ak tubaab bi, ñi ànd ak ceddo yi. Mu ànd ak Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne bu doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo ko doon misaal ci jamono yooyu, danga naan xablal hijra, jëkk gàddaay ga, ba yonent bi nekkee Makka, lor ya metti te tar, saxaaba ya jaayoonte nag moom di dëkku lor ya ak metit ya, jëkk lislaam di am doole. Cheikh Ahmadou Diaw Paxa mi itam boo ko doon classé ci wetu Cheikh Ahmadou Bamba, da nga koy classé rek ci uur boobu. Mu jox boppam Serigne Touba, am fa ab diir, Serigne bi yebal ko mu dellu ci bokk ya. Waaye mu doon ku yéeme moom Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, te amoon kasfu, di nekk fi barab sunu borom di ko xëccal lu sori, muy jàkkaarloog moom lii tubaab bi di wax zoom. Ñoom nit yàlla yi dañu ko am loo xam ne lu sori la ñëwagut, sunu borom xëccal la ko ba fi sa kanam nga mën koo gis. Ba mu toogee ci ab dëkkuwaayam, mi ngi seen ñii ñëw ci kër Sëñ Tuubaa di sol seen dàll yi ak melokaan wi ñu yor, loolu naqari ko lool. Mu ñëw ngir bëgg koo dindi, waaye daa ñëw rek laata may wax Sëñ Tuubaa ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbakke, mu ne ko defal ni yàlla xam ba ca. Boobu loolu am na ku ko war a dindi, muy Cheikh Ibra Fall, moo doon ab cëram. Dinañ ñëw sax ci biir waxtaan wi relation Cheikh Ahmadou Diaw Paxa ak Cheikh Ibrahima Fall, bëggante gi nu bëggante woon ba Serigne Touba ne ko defal naa la ginnaaw Ibra Fall muy yow Ahmadou Diaw Paxa. Mu daal di delluwaat ci ay bokkam, wéye ndigal sëriñ bi. Xam nga itam ne ginnaaw bi sëriñ bi di sanc Mbàkke Bawal, ñoo ko ànd, mooy biñ coxooy Mbàkke Kajoor ñoo Mbàkke Bawal, ñoo ànd itam sancub Daaru Salaam, ñoo ànd sancub Tuubaa. Mbàkke Bari Jolof, sëñ Tuubaa jaara fa dem Ndar, dem ci géej gi, bàyyi fi Cheikh Ahmadou Diaw Paxa mu nekk ci réew mi ak taalibe yi. Xam nga ne itam Cheikh Ahmadou Diaw Paxa bi mu jógee ci sëriñ bi, sëriñ Tuubaa gërëm ko, yeewu ko, way na way yu bari. Ca biir woye sax ca ngay dégg wayam mu si woowee: walastu ubali bil baraya jamiihim iza gadibu wallahi in kunta radiya wa yaa xutubu judli bil muraadi jamiihi bi kawni min ahlillahi fi llahi saaya wa kawni ilayhi bi taaddubi wasila. Ca lay waxe Sëñ Tuubaa ba yàgg mu naa ko wa tusilu nii in chita fi nisfi saatin wa illa fa mahma sita yaa xutbu yaa aqi. Di ko xamal moom Sëriñ Tuubaa ne ko man de mbindeef yëpp bu ñu ma bàyyi woon mere ma te Sëriñ Tuubaa gërëm ma, faalewu ma leen. Mbégteem sëriñ bi daal weccee naa ko sànjeb ku man di doon. Bu sëriñ bi béggee rek keneen ku xalab ndokke yow. Di wax Sëriñ Tuubaa ba yàgg moo ko ne xanaa xamoo ne bu la neexee àggale ma ci yàlla ci genn wàllu waxtu, muy 30 minutes, xaaju waxtu, mën nga ma caa àggale ci yàlla. Daan ne ko bu dul loolu itam nu ma la soobe rek mën nga ma ko defale noonu. Xam nga Cheikh Amadou Diaw Paxa dafa doonoon ku yéeme. Wax naa la léegi wàllu xam-xam ne la doon na jëmm joo xam ne dafa déggoon xam-xamu naxwu, muy grammaire, ba tudde boppam Malikun nuxaat fitihi saa, mboolem ñi nga xam ne dañoo dégg naxwu, muy grammaire ci jooju jamono, mooy seen kilifa. Xam nga sultaanul aarifin ak migrafatul xaarifin dafa am sabab. Al lugawiyin ji dellu ko ci malikun nuxaat dafa am sabab, ndax dafa seete woon Alaaji Malik Si, dafa nekkoon wala réem. Bi mu demee ne Alaaji Malik: ana koy jàngale naxwu ci sa daara ji? Alaaji Malik ne ko ku ñuy wax Moussa Gueye. Mu ne ko wool ma ko. Moussa Gueye ñëw, si Amadou Diaw Paxa ne ko: yaay jàngale naxwu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ci daraam? Mu ne ko waaw, xam koo tax ma di ko jàngale di. Mu ne ko ana maliku nuxaat, man maay buurub nuxaat yépp, ñi dégg naxwu maay seen buur, maay seen kilifa. Daan na ko ndax am nga lu la ci jaaxal, ma leeral la ko, tojal la ko jëkk may jàll. Kooka daal di dem indi yoo xam ne jaaxaloon na ko ba mu dencoon ko ca ay way ndareem. Cheikh Amadou Diaw Paxa daal di koy tojal loola, firil ko ko. Wax nañ sax ne ci arabi Jurhum ya yonent Yàlla Ibrahim doon wax ba mu doon liggéey Kaaba ga, moom la ko ca tojale. Nga xam ne jëmm ji daa yéemu ci xeeti waxee ne arab yi ak naxu bu xóot bi nga xam ne mësta gis ku koy wax, mësta gis ku ko dégg, mësta gis ku ko comprendre, ak jekku gi ko Cheikh Ahmadou Diaw Paxa jekku. Bi mu paree ba ne ko noo gis, Moussa Gueye ne ko lee loo waxan sax? Mu ne ko ana maliku nuxaat, maay buurum ñu dégg nax wala wax. Mu ne ko wal lugawiyiina, ak ñi dégg luga ñëpp yaay seen kilif, yemoo ci kepp. Kooku moo ci dolli wal lugawiyiina ji. Sultaanul aarifin wa migrafatul xaarifin, lu tax mu tudd ko sultaanul aarifin? Sëñ Tuubaa daan bis Sëñ Tuubaa ne ca gànnaar, Cheikh Ahmadou Diaw Paxa toll ca Paxa ga ca wetu Warak. Naari gànnaar yi ni nu mën a laaje ñëw di laaj sëriñ bi, te sëriñ bi amul jot, daal di wax ne kuy dem ci réew ma woowali ma Mut Jaw Paxa, mu ñëw fekk ma fii léegi. Wax nañu ci Amadou Diaw Paxa booba man ca ginnaaw kër ya ca tóokóor ba, waaye suñ boroom daal di koy defaral digg gu yéeme, mu toll fa mu toll ca Paxa di dégg kàddu ci Ahmadou Bamba ga ca gànnaar, mu di ko woolu. Mu daal di waaj ñëw ci kër gi, takk aw fasam, dal di wuti gànnaar. Wax nañ ne ci benn bëccëg gi lañ ko taxañal yoon wi, genn bëccëg gi ci la bàyyi ko Paxa àgg gànnaar. Bi ma àggee, Sëriñ Tuubaa du ko mu jaw doon naa sàkku sa teewaay, ana ko la woo? Ne ko Mbàkke, seen kàddu la ñu dégg. Sëriñ Tuubaa ne ko naar yooyu laa bëgg nga dem tontul ma leen, ndax boobu ba léegi ñu ngi ma sonal ci ay laaj te awma ak jot, te xam naa ne yaa leen man fop. Sëñ mu jaw ne ko waaw léegi Mbàkke, ba soobee Yàlla. Daal di woon ginnaaw Sëñ Tuubaa di dem ngir tontu ji naar yi. Bi muy dem, Sëñ Tuubaa daa taxaw di ko xool. Cheikh Amadou Diaw Paxa di dem di dem ba àgg ci naar yi, tàmbali ñu di ko laaj mu di leen tont, ñu di ko laaj mu di leen tont, ñu di ko laaj mu di leen tont, ba naar yi jaaxle ci dégg gi mu dégg xam-xam, ne ko a anta cheikh, waaye yow ndax yaay sëñ bi? Mooy leen déedéet, ana gulaamuhu, as ngóoram rek laa, duma moom de. Naar yi bi leen si Amadou Diaw Paxa jommalee ba tojal leen leen jaaxal lépp, ñu ne ko arina cheikh, won nu sëñ bi, waaye nag la ñu ko doyee mooy saafonteeg moom rek. Yow doy nga nu sëkk kilifa, doy nga nu sëkk ab jàngalekat, noonu soxlaatun di àgg ci sëñ bi. Muy leen kon ma àgg yëglul leen sëriñ bi ba xam. Dal di ñëw ci sëñ bi, sëñ bi mooñ ne ko Ahmadou. Cheikh Amadou Diaw Paxa ne ko Mbàkke, mu ne ko bi ngay dem ci naar yi maa ngi wàññi sa jéego yi ba bi nga àggee ci ñoom, waaye benn jéego rek boo ko ci dolli waatande doo wax lun xam, maanaam li ngay wax da leen di ëpp xam-xam bi, day kawe ci ñoom ba duñ ko dégg. Cheikh Amadou Diaw Paxa daan ko moom de Mbàkke la nu santan ci ñoom defal nañu la ko. Ñoom daal nee nañ dañ laa bëgg a gis, waaye gis gi nag saafonte jow képp la, waaye doonatul dara lu lay laaj, ndax mboolem masala ya tasaare naa ko.
Sëñ Tuubaa ne ko léegi rek dama bëgg nag nga sax fi nekk fi, ginnaaw ñoom dañuy faral di ñëw rek te dañoo bëgg di laaj te awma jot gi ngir li may liggéeyal sallallahu alayhi wa sallama. Ku ñëwati ngir lu mel noonu nga féete ak moom tontu ko. Samba Diop Paxa ne ko ah, loolu de mën naa nekk, waaye nag dinañ ci waxtaan. Sëñ bi ne ko ana nun ci waxtaanee? Mu ne ko man nag am naa xam-xam lool, waaye li ci téere yi rek laa xam, li ci téere yi rek, te damay ragal nag ñu laaj ma lu newut ci téere yi. Soo bëggee nag ma def sa tontukat di la tontul sa digg ak ñoom, danga may woon alluwaay maxfuus, ma gis yaari wet yëpp, xam la ca téere yi, xam li nekkul ci téere yi. Sëñ bi ne ko ndax xam moo sox nga dëgg de, daal di koy joxoñ ak kees, ne ko bu guddee demal ca kees gee, am na néeg bu fa ne nga tëdd, nga dem ca kees gee nga jaaxaan te bu la dara tiim. Des na la woon al lawxul maxfuus, alluwaay sunu borom ya, des na la woon alluwa ja ñaari wet yëpp. Cheikh Amadou Diaw Paxa tëdd, ñu wuril ko kiiray yi, mu jàkkaarloog al lawxul maxfuus, alluwa jooju suñu borom di bind secret ya, mu gis wet gépp, gis yaari wet yëpp. Suñu borom daal di koy defal kashfu nag, mu daal di gis mulk, gis malakuut, kiiraay yi deñ. Suñu borom daal di koy defal at tamkiin, mu am cër bu rëy ci suñu borom, daal di xëy si sëñ Tuubaa. Bi mu xëy see sëñ bi rek, sëñ bi mooñ ne ko naka mu ne ko lee allawxul mahfuus, gis naa yaari wet yëpp, mulk ak malakuut jëmbeelu naa fa, lu ñu laaj dinaa leen ko tontu, ku la neex na ñëw Mbakke. Sëñ bi mooñ ne ko kon bismillah. Mu ne ko ah, waaye nag am naa loo bëgg nu waxtaane ko. Sëñ bi ne ko lu ma doon? Mu ne ko damay bañ nga jox ma xam-xam bii ci waxtu yi may liggéeyloo ko ba pare di ko nanguwaat, na nga ko baag man rek. Sëñ bi ne ko ah, seexlu nan ko. Daana ko Ahmadu, xanaa xamoo ne bu ma doon asamaan dama laa def ngay sama jaww, balaa kenn dem ci asamaan jaar ci jaww. Cheikh Amadou Diaw Paxa jël xalimaam ne Ahmadou Jaw jawwun wa cheykhuhu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama. Ahmadou Jaw jawwun wa cheykhuhu fardu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama. Ahmadou Jaway jaww ji, kilifaam di Cheikh Ahmadou Bambay asamaan si. Suuf saa ngi joroon jaww ji, balaa ngaa yër asamaan jaaral ci jaww ji, balaa kenn jëmate ci sëñ Tuubaa damaa ñaaj. Cheikh Ahmadou Diaw Paxa ca la tudde boppam nag sultaanul aarifin, kilifa gaa yi xam yàlla, miixrafatul xaarifin, kuddu gën a tàngari naan ci leer yàlla ya mana, ndax gaa yi xam yàlla genn wet képp lañ gis muy mulk, man nag maa gis mulk, maa gis malakut, kon man ndongab sëñ Bamba bi may seen kilifa. Waaye moom Cheikh Amadou Diaw Paxa mu doonoon ku bëgg Serigne Touba ba yemalewul Serigne Touba ak dara, gëm Sëñ Touba lool te wóolu ko. Daana wax ne mahabbatul abdul xadimi wirdi wa huwa lada zal arshi xayrul wirdi, mahabbatul abdul xadimi takfi sarran wa an jalbil xuyuuri. Daana wax ne bëgg ci Ahmadou Bamba mooy sama werd, boroom ars ban fa laaje werd yi bu ci gën mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Xanaa xamoo ne Cheikh Amadou Diaw Paxa nee na ay wi nit di daw ak di ko muslu ak di ko ragal, bëgg Sëñ Tuubaa gën a gaaw ci jiñal ko nit ak fajal ko nit. Mu doon koo xam ne it ku amoon ab cër la ci Sëriñ Tuubaa, ndax baatu barke borom Tuubaa ci la daa saafara jëpp jawat tawat ju man di doon, ci la daa ñod di jëpp aajo ju mu bëgg mu jegeñ ko ju mu man di doon. Cheikh Issa Diène, Sëñ Tuubaa ko boolee nag moom ñu nekk ay wëllëre. Mas naa am taalibe boo xam ne xel mi daa dem muy dóore, ku ko jox saafara sax bu naanee kaas ba ba noppi rek ci sa kaw la jëm. Bi mu jaaxalee Cheikh Issa, Cheikh Issa ne nañ ma ko yëtal Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, daldi ne nañ ko yeewu, te buñ demee nañ ko wax Cheikh Ahmadou Diaw ne ko bu mu ko yeewi, ndax bu ko yeewee kat ci kawam la jëm. Donga boobee bi mu ñëwee, Cheikh Ahmadou Diaw Paxa daal ne tekki leen ko, ñu ne ko ah, Cheikh Issa ne buñ ko tekkee sa kaw la jëm de, ndax bu naanee saafara si dalay song de. Mu ne tekki leen ko, ñu tekki ko. Bi ñu ko tekkee, Cheikh Ahmadou Diaw Paxa jël ab kopp def ci am ndox na ngunum ngunum jox ko ne ko naanal, mu naan, daal di delloowaat kaas ba dem toog toogin wu jëkk.
Am ay fan defu dara ba yàgg mu raam ba agsi ci Cheikh Amadou Diaw Paxa moom donga bi, ne ko damaa bëgg na dem ca tool ya barkeelu ca liggéey ba. Cheikh Ahmadou Diaw boole ko ak ay jëmm ñu yóbbu ko ca tool ya. Cheikh Issa Diène toog ba yàgg na xaaral ma dem seeti jëmm jooju nga xam ne moom laa boole nag Cheikh Amadou Diaw Paxa ba xam nu nu mujje. Cheikh Issa bi ñëwee ba nuyonteeg moom ne ko ana sa waaja, mu ne ko ah moom day suñu borom def na ca tawfiix ba man ca tool ya di liggéey. Cheikh Issa ne ko ah loolu mënuma ko gëm, nan ma ko wool. Ñoo neex woo ko mu ñëw ba agsi raam ba agsi ci Cheikh Issa Diène moom taalibe bi nuyu ko nuyoo mu rek dellu toogaat ànd ak teggin. Cheikh Issa di ko xool Cheikh Amadou Diaw ba yàgg ñu ne ko mën ngaa dellu ca liggéey ba. Bi mu delloo Cheikh Issa Diène daan ne ko ah sëñ Ahmadou Diaw nanu waxtaan nag, ndax man yaakaar naa bu dee xaatima xam-xam ak lu mën di doon jaaxal ma ci yombut, waaye kii ana loo ko faje, ban sirru ban secret nga jëfandikoo? Cheikh Amadou Diaw Paxa ne ko sallaw weesu maag moom barke borom Touba de, weesu maag moom barke borom Touba képp laa jàng ci ndox mi tufli ci jox ko ko mu naan ko wér, barke borom Touba rek. Cheikh Amadou Diaw Paxa ku yéeme la woon, ndax xisaam ak Ahmadul Hanbali yàgg ngeen ko dégg. Ahmadul Hanbali daa amoon téere bu ñuy wax Zumara u, bi mu demee nag ba téere bi raaf te tuyaaba ji da ko daan fekk barzaq, téere bi raaf nag kenn jàngatu téere ba, tuyaaba jooja daal di dakk, booba buntu daal di tëju. Ahmadul Hanbali feeñu Cheikh Ahmadou Bamba ne ko yow Rasulullaay ci kaw suuf yaay mujaddid bi, amoon naa téere bu ñuy wax Zumara u, dañ ko daan jàng tuyaaba ji dama fekk barzaq te dagg na, ma bëgg nag nga yeesalal ma téere ba ngir buntu xéewal boobu bañ a tëju fa ma nekk. Sëriñ Tuubaa ne ko dama amutuk jot, waaye danaa ko sant kenn ci sama njaboot. Daal di woolu si Ahmadou Diaw Paxa ne ko dama bëgg nag téere Ahmadul Hanbali boobu nga daal di ko koy bindalaat yeesalaat ko. Cheikh Amadou Diaw Paxa woo taalibe mu nekk sëñ Mor Ndiaye jës bu yónni ko ci sëñ Mbakke Buso, bind caw këyit ngir bu amee téere bi mu abal ko ko. Alaaji sëñ Mbakke Buso te ndaw la xool téere ba ba sonn ci ay way ndareem gisu ko, mu bindaatu këyit jox ko ne ko boo demee nee ko téere bi amu fi. Mu yónni waat sëriñ Mor Ndiaye jës bu ci Alaaji Malick Si di sàkku téere ba jox ko aw këyit. Alaaji Malick téye ko xool ay way ndareem gisu téere ba, dalu bind ko ab bataaxal ne ko boo demee téere bi amu fi. Am na ñu waxee ne yónnee na ca maam Abdoulaye Niass, mu téye ndaw la ay fan ne ko téere bi amu fi. Cheikh Amadou Diaw Paxa daal di toog ay fan nangootuta dem ci sëñ bi ngir ndigal li mënagu koo jafe te mënta lay sëñ bi. Bi Sëriñ Tuubaa toogee ay fan gisu ko, ci la yónnee ne nañ ko wol si Ahmadou Diaw Paxa. Si Ahmadou Diaw Paxa ñëw, sëñ Tuubaa ne ko ana la ma la doon liggéeyloo? Muy nakk nakkal sëñ bi daal di koy fittasu ne ko toppal sama baaraam bu ma la gisaat te indiloo ma téere bi. Cheikh Amadou Diaw Paxa ñëw këram daal di woo ab jarbaata mu ne soxna Fat Diouf, daal di ne ko yow rek laa may nga di ma gis, bu ma keneen gis waxal fere yi ne leen bokk ak dëkk ak taalibe ak jàmbur ñëpp bu ma kenn gis damaa jàpp daa am lu ma sëriñ bi liggéeyloo. Ne ko yow nag yow rek laay may nga bokk ci liggéey bi, del toog fii bul may sori, boo déggee ma yëglu rek na nga ëgg si xamal ne am naa lu ma bëgg. Soxna si nekk foofu di ko bëkk néegu Cheikh Amadou Diaw Paxa tëju lu jege weer, wax nañ ne weer wala ko manqué bëriwut, bind téere ba genn yoor yoor la génn rek sol turki dara bu weex bokk téere ba waaxu jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba ci njaareem. Bi ñëwee ba si yëglu sëriñ bi ne ko bismillah, mu daal di raam ba si jox sëñ Touba téere bi. Sëñ Touba xool ko muuñ bég ci téere bi. Cheikh Amadou Diaw Paxa dellu këram ab diir, sëñ Touba yónnee bëkk nekk ne nañ ko wool Ahmadou Diaw. Bëkk nekk bi ñëw ne ko kaay wuyu sëriñ bi. Cheikh Amadou Diaw Paxa daal di ñëw. Bi mu ñëwee ba agsi sëriñ Touba Rek la bàyyi woon ci néeg bi ba muy jëkk ñëw, waaye bi muy ñëwaat daa fekk kilifa goo xam ne nii kilifa ak naar la, mi ngi tëdd ci lal bi suunu kaalawu kaalaw sommoor goo xam ne xaw naa muur lu bari ci xar kanam bi, waaye ni mu soonoo ci lal bi sikkim baa ngi lang bay buubu, jëmm ji leer nañ. Cheikh Amadou Diaw Paxa nee na ma won ko ginnaaw jox loxo sëñ bi, sëñ bi ne ma nuyul jëmm ji, nee na ma nuyu ko, mu téye sama loxob diir daal di may bàyyiwaat. Nee na ma jàkk daal di may bàyyiwaat. Nee na ma daal di génn ab diggante, sëriñ boo waat ma ci diggante bu gàtt nag, nee na ci la xew-xew yi amee. Nee bi may ñëwaat fekkuma ko fii, sëñ bi dong laa fekk. Nee sëñ bi ne ma xam nga ki nga fekkoon fii léegeem? Nee na ma ne ko déedéet. Nee na mu ne ko Ahmadul Hanbali mi nga doon yeesalal téereem bee daa gis liggéey ba bëgg lool di sant nag, daal di may laaj téere bi ku ko bind. Ma ne ko kenn ci fere yi mu doon la sàkkoo gis, moo ñëwoon noonu doon la gis si ngir am mbégte ci yow ak di la sant. Te bi am Ahmadul Hanbali faatoo ak jamono jooju 100 at la. Cheikh Amadou Diaw Paxa génn nag ke la waxe way araaniyal xadiimu wuldu xanbali baadal mamaati wal mamaati xasbali, araaniyal fardul xadiimu ibnu xanbali baadal mamaati wal mamaati xasbali. Mu doonoon jëmm ju yéeme moom Cheikh Amadou Diaw Paxa, doon ko amoon ab cër ci sëñ Tuubaa. Daana wax ne bu ma faatoo bu ma kenn jàngal alxuraan, bu ma kenn jàngal lixlaas, bàyyi leen mag sëñ Tuubaa rek. Ndeysaan keroog bi ko Cheikh Mamadou Fadal siyaare jee 1945 bi muy soog a toog ci xilaafa gi, fekk jëkk loolu daana wax ne yàlla de du def, yàlla de tëliwu dara, waaye tële na jële ma fi te yëguma ko, te sëñ Tuubaa sant na ma lu ma defagut, te du ma dem te defuma la ma sëñ Tuubaa sant. Muy ndigal lu ko sëñ Tuubaa sant. Bi ko sëñ Fallu seet see rek mu ne ko waaw kay, daa di xëppi benn bët bi. Bi sëñ Tuubaa ñibbi àjjana nag daa gëm benn bët bi ne jàkk ñaari bët moom sëñ Tuubaa ko jaran, benn bët laay xoolee te ba baa koy fekki 18 at wala 19 at. Cheikh Amadou Diaw Paxa benn bët lay xoole, nee na àdduna lu fi jar xool ñaari bët ginnaaw sëñ Tuubaa gisu ko fi. Bi sëñ Fallu ñëwee mu ne xefeet bët bi gën gëmman ne jàkk sëñ Fallu yaari bët yi ne ko gis nga sama bët bi dara sikku ci, loo jar xool yaari bët laa gisatut ginnaaw sëñ bi dara jaralu ma ko. Muhammadul Fadal sëñ Fallu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo wooteelee sëñ Tuubaa màggal gi ñëpp fekk ko Tuubaa ngay sëñ Tuubaa xarfan bi xarfin. Sëñ Fallu ne ko dinaa ko def waaye mu ne ko boo ko wootee doon ko. Xam nga ne ca 47 ba mu dal di wàcc ab liggéey, yal nañu ko yàlla fayal te gërëmal ñu ko Cheikh Amadou Diaw Paxa. Suñu émission bi nga xam ne moom la ñuy def ak yéen, wala ci 46 bi ci la wàcc ab liggéey sax moom 1946. Loolu moo nekkoon émission bi nga xam ne moom la ñuy indiloon bokk yi, muy Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu, gaa yu baax yi ànd ak Serigne Touba, ngeen koy am talaata ju jot di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang. Talaata bii di ñëw incha allah dinañ tànnal meneen mag indiwaat ko ci daara ji fas ko yéene waxtaane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.